Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 25 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru juillet ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju ne sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku, du dañ. Allahuma inni asaluka naima almuqim alladi la yaxuulu wala yazul. Allahuma inni asaluka naima almuqim alladi la yaxuulu wala yazul. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yi tegal 35 simili. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 40 simili ak benn. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 40 simili ak benn. Timis 19h40, 7 waxtu yi tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 50 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili. Di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.